Xafisahu llahu wa ayyadahu wa jamia ixwanihi albarara, wa ala rasihim Cheikh Sidi Ibnu Cheikh Abdillahi al Ahad, sahib hadihi leyla alkarima. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen xéewalu wér ak wérle ak yàgg fi lool ak àggale itam naal yi nga xam ni naal nañu ko te sofe ko ci naalu gaa yu baax yooyu, te nu fekk ko nun ñépp itam nag. Di wax nag sunu lott lool lool ci joxe li ngeen nu laaj ak sunu ragal lool barab bi, ndax li nu fi jàkkaar lool ci ay boroomi xam-xam, di ay bindkat, di ay shu'ara, yóbbu nañu sama fit ba rubbama duma indi li ngeen séentu ma indil leen ko. Jamono bu nekk damay joxe ngànt bu ñu ma wooyee ci jitaay bu amee fii ci dëkk bi, ndax dëkk bi seetaan fi ak déglu fi daf ma dàqal ñu déglu ma fi mbaa ñu seetaan ma fi, ndax li ma fi xam ci ay boroomi xam-xam yu nëbbu ci sunu biir te jamono jot mu war a feeñ, di fityatun amanu bi rabbihim, di jàmbaar yoo xam ni ñu ngi ci biir ruq yi di génne ay xam-xam yoo xam ni ay nit weg na ci yoonu murit te yëgu leen ko, te mooy ñi ngeen di tudde ay tuut tànk. Jamono bu nekk may wax ni nun màggat yi, ëtt bu ne taxaw nañu fa di wax, jamono ju nekk wax nañ fa, ndax jotagul nu wàññi ko woo rakk yi, woo doom yi, ni leen kaay leen nu seetaan leen, ndax nu xam bu nu fi jógee nu muy mel. Yàlla ita ñu dégg ma ba loolu ñu def ko. Loola ma tiitloo ci jitaay bi, rawatina ngeen ñëw feggale ma bayna hasayni al alamayni shaa'irayni al kabirayn, nga xam ni ñoom ash-sha'ru munqaada ci seen loxo la nekk, bind noonu ba noppi ngeen dinaa toog ci seen biir jéem a yàq dara. Fan laa koy amee? Allahuma lu dul ni ki ñuy waxtaane wala ñi ñuy waxtaane danoo sawar ci waxtaan ci thème bi ñuy waxtaane, gën noo sawar loo ci waxtaan ci, mooy liggéeyal xam-xam. Te dëkk bi benn dëkk la bu ñuy tudde Tuuba, madinatu ilm, maskanu taalim wa maskanu taallum wa maskanul irsaad wa maskanu tafahum. Loolu dara génn ci xam-xam. Muy dëkk bu ko nangu nag, nangu lool. Bu doon joor la gu ñuy béyee, moom dafa nangu xam-xam. Ñi fiy jàng jàmbaar lañu lool, waaye maa ngi leen di digal bu ñu yëkkati seen mbagg, boroom moo fi def kiis gi. Kiis gi tax alxuraan ji gaaw a mokk, kiis gi tax xam-xam bi gaaw a bari. Ku góorgóorlu lu mu néew néew di nga joteeg loolu. Kooku ki ne woon na dëkk bi nekk maskana taallumi wa taalim, moom la. Kon suuf si loolu rek la nangu, nanguwul leneen. Ay jaag bariwu fi, ay naafi gerte bariwu fi. Commerce bu àndut ak liggéeyal xam-xam sax nanguwu fi. Bu ma nee commerce bu àndul ak liggéeyal xam-xam nanguwu fi, bul ma joxoñ mukk ni diwa nga ne du toppatoo xam-xam te bari na xaalis. Bari na xaalis, ndax jariñoo na xaalis? Ndax jariñoo na xaalis? Déedéet, du ko jariñoo, ngir li boroom dëkk bi laajoon defu ko. Mooy loo fiy def na nekk xam-xam. Xam-xam képp fi nangu. Kon boo bayee dundal ci dëkk bi, mbay ma xam-xam la. Boo commercé dundal ci dëkk bi, commerce bi xam-xam la. Loo def Ba dëkk bi yëg ci boppam, loolu xam-xam, loolu li xam-xam lay tekki. Ndax loolu moo taxoon ñi niy waxtaane nag di boroom bis bi dañoo déggoon loolu, xamoon loolu. Mësuñoo def ci àddina lenn lu dul ni luy jëmbat xam-xam la. Bu ñu bayee, xam-xam a tax ñu bay. Bu ñu goree, xam-xam a tax ñu gor. Lu ñu def xam-xam la woon. Xam-xam feesoon dell ci seeni dënn. Yàlla ubbi woon leen. Te Cheikh Abdoulaye Al Ahad nekk na ci misaal ci wàllu xam-xam, misaal la ci wàllu hifz, mokkal lool. Lu ne mu xam ko ci fànn yu bari, ànd ak muure ko bëgg Sëriñ Tuuba. Ni mu meloon ci mokkal, néew naa am nit ku ni mel. Jàppuma ni nit xam na xasiida gu mu mokkalul. Alxuraan moom waxuma ko, wala xasiida yi ñu doon jubale sëriñ bi mu jóge ci ñeneen. Doy na ci firnde boroom xam-xam bu mag bu ñu doon wooyee Cheikh Abdul Wahab Diop Ibnu Cheikh Ibrahima Diop al Mas'ari daa ñëw di siyaar si sëriñ bi fii, nuyoo moom, ñuy waxtaan ba àgg ci wàllu woy. Sëriñ bi laaj ko ndax man ngaa woy ni ko sa bàyyi ma ne woon. Ku ne xam na Cheikh Ibrahima Diop ni meloon ci woy. Mu ni ko maa ngi koy jéem. Ni ko fan yii sax dama doon jéem a toppatoo woy sëñ bi ngir won si la ko, maanaam jàpp ni sëriñ bi gisu ko. Cheikh Abdoul Ahad ni ko fii ma toog mokkal naa ci 3000 bayit yu ma mën a tari fii ma toog. Waa mbokk yi, ndax loolu mokkalu kese la? Te mokkal na yeneen yenn yi. Dafa am ku baax ci mag ñi, may jàng benn téere bu ñuy wooyee Alxasraji fi ilmi al arudi wal xawaafi. Mu tiim ko ni ma téere bi sëñ Abdul Ahad gën a mokkal de ngi nii. Kon kay moom foo laal foofa la woon. Mu doonoon nag jëmm joo xam ni la woykat ba waxoon ni laysa ala Allahi bi mustankarin an yajmaa al aalama fi waaxidi. Lu yomb Yàlla la mu jël àddina bi yépp teg ko ci sa loxo. Sëriñ bii nuy waxtaane, Yàlla tegoon na lépp ci loxoom. Loolu mooy lan? Mooy lépp luy mbaax ñu di ko joxoñ tudde ko mbaax, jàmbaar la ca woon, ca tab ga, ca njàmbaar ga, ca fit wa, ci ñime dëgg ga, yemu cee kenn. Ànd ak nag di jëfandikoo Alquran, li muy xam-xam ak li muy ñime dëgg lépp da caa boole woon di diisoo ak boroom xam-xam yi. Du def lenn lu mu diisoowul ak ñoom. Mas naa wax ni bu ma juumee, kàmb goo ma fekk, boo yëree di nga fa fekk nangami nit ca biir, ndaxte waxtaan naa ca ak ñooña. Kon noonu la meloon, da doon digloo. Ñimee nag dëgg mooy lan? Daan jël nit yi dëgg di ko wërale jëmmam, bu jógee ñu ànd ak moom. Li gën a jafe ci ànd ci kilifa mooy àndandoo koo xam ne buy ñibbi du la laajub dépense, bu ngeen toogee du la laaj masala. Kooku loo ko laaj ci dëgg mu jox la ko. Boo ma saa ñëw ci kër gi mbaa ca belal bee, dañu la naan néeg sëñ Modou Mamoun ñanga nga ne le aalim, néeg sëñ Amsatu Mbàkke Daaru Muxti nga ne aalim, néeg sëñ Abdou Karama nga ne aalim. Ñooñu ñooy rempli oto. Ku ñeme dëgg mooy ànd ak loolu. Noonu la doon demee ba maa ngi fàttali kuy jamono bu daan def benn waxtaan, Rajo Sénégal day ñëw fii enregistré ko. Waaye buñ ko enregistré ba àggal, balaa dem rajo ba, dana wër mboolem këri rakkam ñu diglu ko, ku ne joxe ci sa xalaat. Kon looloo firi li mu ni wan Bu ma juumee, kàmb ga ma nekk di nga ca seen ñu bari. Nekkoon ku tabe nag, ku dëgëroon. Danaay wax ni bu ma doon wax ci jëmmi Sëriñ Abdul Ahad, damay doyloo rek mag ñi ko fekkee woon la ñu wax ci moom. Doy na sëkk. Kenn ngi nii ñu di ko woye Sëriñ Saalihu Mbàkke moom Seex Moustapha, ngeen gënoon koo xam ci Sëñ Saalihu ambassadeur. Dafa siyaar si Sëñ Abdul Ahad fii, wax ko baat yu rëy, ni ko: innal xilaafata, innal xilaafata laa tara kuf'an wala tarda siwaaka isamiyan wa asila. Gis naa ne xilaafa day nanguwul kenn wàcc ci loxol kenn ku dul yow. Mawlaaya yaa seyxul xalifatu dum lana inna bi ahdika la nuridu badila. Yow sëriñ bi, li nuy ñaan moo nga nekk fi nun ba faw, ndax buñ nu bëgg na wutal lu la ko remplacer duñ ko nangu. Nekk fi yow ba faw nag du mooy rek saa boo xëyee siyaare ko, mooy koo xam ni ki fi jóge woon bu yàgg moom fi nekk tey jii nuy waxtaanee mbiram. Loolu mooy nekk sa ahdu bi nga nekk, jamono bi nga nu andil, ahdu taxaabubi wa taasuri wal aqa, kullun yuqabbilu xasmahu taqbila. Jamonoy bëggantee ngi nii, jamonoy soppantee ngi nii, jamonoy dëgërantee ngi nii. Kenn ku nekk ka nga doon xulool démb yaa ngi koy fóon tey. Kon nag abadan tajuudu bi kulli xaalin, innama narju bi nafsika an takuna baxila. Xam naa ne dangaa tabe lool de, yaa gën a tabe ci àddina bi, waaye maa ngi lay ñaan li ngay tabe tabe tabe, nga la waay bul tabe ci sa bakkan bi, nayal ci sa jëmm ji, ndax dañ koo soxla. Cheikh Abdoul Ahad ñëw ci dëkkam bi, def fi lim fi def ci ay injaazaat yu ngeen xam, ba ca gën a rëy mooy dàq ndëngte mu dem, ndëngte dàq ko mu dem. Baatam ba mu ni woon yooyu bëggatuma koo gis ci dëkk bi, muy li ngeen xam cigarette ak la mu àndal. Mbaa jàppu leen ni tereem nga Tuubaa la yam, kàddoo nga àddinaa ko dégg. Ba ñépp a ngi góorgóorloo tere bant boobu ci seeni barab. Boo demoon ba États-Unis sax, fu nit di dajaloo dañ naan bu fi kenn tux. Keroog ba baatam boobu jibee, keroog la am. Kooku nga xam ni moo ñëw fekk groupe boo xam ni lu leen neex wax ci sëriñ bi, ñun ñëpp nu fekke ko. Buñ nee màggal fii la micro yi daan tàlli, ku nekk di xibaar ci sëriñ bi, mu jóg dóor ci yetam wa, firqat ibtirain wa kisbin man ataw kulla mawtinin kaasibiina. Xasida ba ma ca defoon loola bokkoon na ca. Gaa yoo xam ni pénc mu ne dal nañ fa wax lu leen neex, sëriñ Seex yetam wa ñu ni meng. Léegi nag gaa yi nee ñu ma gaa yi dekkewaat nañu, ñu ngi ci télévision yi. Waliyaasu billah. Xëy na télévision yi dañoo amul boroom, waaye bu ñu amoon boroom, luy laal sëriñ bi mbaa muy gàkkal yoonu sëriñ bi dootu ca jib, dootu ca jib. Te nag mën nañ ko cey ku juumoon ba dem ci benn antenne wax ca lu dal état, bu subaa dootoo ca wax. Kon boo waxee lu dal njàngaleem sëriñ Touba ñu ni cell, ndax ñor na leen. Beneen boroom xam-xam, sunu xarit, sunu doomu sëriñ, sëriñ Xalil Moustapha sitam ni xafawatuhu ta ummu nnaasa turra masiyatuhu ala kull al masaaya li waj illahi yunfiqu laa riyaan fala mannan yukaddiru fi lhadaaya. Sëñ Xalilum sëñ Moustapha May noo ngi koy jaale waajuram woowu, moo waxoon sëñ Abdou Lahad loolu.
Ni ku am jàmm ngi nii, koo war koo xam ne ay mayam moo kawe maye yépp, koo xam ne la muy defit Yàllaay tax, njistal du ca am, ndax njistal dafay nëxal ay adiye. Lii de Seex Abdul Ahad ña xam seedeel nañ ko ko. Kon nag bu ñu jëlee ku mel noonu, mu réaliser li mu réaliser ci xam-xam, taal jàngukaay yi, yokk matt mi nga xam ne ay magam taaloon nañu ko. Keroog ba mu ñëwee, li mu njëkk def mooy école bii nekk ci jumaa ji di Daarul Maarif, te ku baax ku muñ nekk fa, Alxaaji As Jaxate, yal na ko Yàlla yàggal te wéeral ko. Bi mu moolee majmuwa bi, fa la ko jëkk a dugal, ni ko ne ko ñépp jàng. Kon kooko soññee la ci ni ko li ñu la defee woon maa ngi sa ginnaaw. Kon liggéeyal na xam-xam foofa, ubbi kàggoom gi, jël mboolem doomi soxna yi ñu bind alquran, ñuy bind xasida ba mu taaru te wér, ñu indil ko ko fii. Mu rëdd université bee nga xam ne tey mooy yittey Seex Muntaxa, ndax xam ngeen yoonu murit continuité la. Mu rëdd ngat wu tol noonu, lu réye noonu, bàyyi ko kan? Bàyyil ko xam-xam. Kon gàcce ngàllaama jëmm jooju, yal nañ ko Yàlla fayal. Kon nag bu ngeen jëlee ku liggéeyee la noonu xam-xam, ngeen jël bisam toog ci ëttam ni lii jagleel nañ ko Cheikh Mouhamadoul Mourtada al mujahidul akbar, mi nga xam ne ñun xam nañ ko bu wér ci bëgg xam-xamam. Bu siinee nit ko am xam-xam, day mel ni du ànd ak sagoom, day tàmbalee muñ, yëkkati loxoom sax te egseegoo, da lay yàkkamtee nuyu te egseegoo, ndax bëgg xam-xam. Fonk itam xam-xam, doon ko jëfe, jël boroom xam-xam teg ko ci kaw ñépp, du ko yemalee kenn ci àddina bi. Fonk lislaam ju tegu ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ko jalgatee dajeeg moom. Ku la ni joxe na ma ak moom loxo, nuyoo na ma ak moom, toog na ma ak moom diir, lépp luy gàkk ci lislaam boo ko dee def dana la ko tere, dana la ko tere. Dégg nga loola? Te daawu ci bàyyi benn point lu mu tuuti tuuti lu dul ni wax na ca. Dañoo toog benn bis New York, ñu julli ba àggal, am ku jël rajo bi, nin ko baaxoo defee rek, kenn ku nekk na wax sëñ Saliou Mbacke yal na fi yàgg te wér, sëñ Mourtada Mbacke yal na fi yàgg te wér. Waaye baat boobu li muy gàtt gàtt daal di nay jël kàddu. Waaw, loolu sax day baax na, waaye nag jërul di biral nag, ndax ki ñuy ñaan Yàlla te Yàllaa ngi dégg. Te sax nag ñaanal ñi fi nekk, ñaanal ñi fi bàyyikoo da koo gën a yey, ndax lu bon bon mënal nanu sunu bopp dara fii mu ne. Kon ñi fi bàyyikoo nañ leen di fàttaliku. Foofu la nekkoon, fonkoon boroom xam-xam yi, waaye fonk xam-xam. Du nangu boroom xam-xam tuuti fi wetam, du ko nangoo suufeel abadan. Dugg nañ ci benn bureau ci Washington, yaakaar naa ne mooy maire ba. Booba maire ba jigéen la, mu mel ni ñi mu àndal moo leen yilif, waaye moo leen raw. Li nu baaxoo ci murit rek, nu dugg ci salle bi, ñu bari bëgg a toog ci suuf. Sëñ bi junju ni bu kenn toog ci suuf, toog leen ci kaw fauteuil yi. Xam nga loolu diis na ci murit. Ba ci canapé fauteuil bi mu nekk, dafa ñaan ñaar toog ci ak moom. Yaakaar naa ni keroog, bu ma ko fàttewul, sëñ Xaasim Mbàkke moo toog ci wetu ndijooram, waaja ka ambassadeur ba toog ci wetam. Waaye bi mu nu firilee wax jooju, ñun ñëpp dañoo jàpp ni lii nag mooy mbir mi. Mu ni moomu leen fii, te bu neexoon jenn jigéen ju jóge fële ak lu gàttam, bu ko neexee ñëw toog fi sama wet. Te wax na dëgg, bi maire bi jógee, bi mu ñëwee jigéen la, waaye bëtam yépp mooy bëggoon a toog ak dend ak sëriñ bi, ndax mooy ganam.
Bu fa kenn newul woon, nu muy def? Day toog fi wetam. Loolu moo tax mu daan tere ku ànd ak moom bul toog ci suuf. Addina bi yépp itam xam-xam kese moo ko taxoon a jóg. Bu ñu masaa dem ba Yàlla dogal nit dugg ci lislaam, day bég, wane ni tukki bi de bu ñu ci doon def ay milliards it, kenn kii képp jar na ko, kenn kii képp jar na ko. Kon mooy won na ni xaalis taxumaa jóg, li ma tax a jóg mooy développer l'islam, li ma tax a jóg mooy jot li woote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku nag duma ci yàgg, xanaa kay dama leen di jàngal benn marsiya boo xam ni bi mu fi jógee moom laa tëjee sunu tournée yi ñu doon def ak moom. Marsiya bu doy waar la woon jamono boobu. Xëy na ma góorgóorlu, waaye bu jëkk mënuma ko woon a àggale ndax jëmm jooja ni mu meloon ci noonu. Feesal dell àddina bi ci ay jàngukaay. Koo seen tey ma ngay góorgóorluy jàng, waaye Yàlla ak soññeem gaa tax. Boroom doctorat yee ni gàññi koo wax mu ni ësër laa jógee ba àddina bi daj. Boobu liggéeyal xam-xam nit mësut a gis lu ni toll. Keroog ba mu fi bàyyi ko, ma ni leen: bakatil ardu wassamaau jamia bi faqidin qad kaana isnan mania, bi faqidi lhuda wa tirati taaha wa kitaabin atal baraya safia, sayidun xaaraba alinaada fa atxaahu laqan, fa atxaahu ala saqnihi laqan wa saria. Ya duaata alislaami, man sa yaquumu li muhimmaatikum wa yusqi samia baada sayqi Muhammad ibni Xadimi murtadan kaana xayra aynin nabua. Kaana isnan li ahli ilmin wa diinin sayara alkulla aabidan wa qanua. Kam yatimin wa kam faqirin daifin indahu saara musriyan wa ratua. Law adadna madarisan qad banaha faatana jumlatun takunu nasuha aw ratuha. Aw adadna masajidan aw duyuran fi sabili lilahi kanat rafua. Man li sikri lilahi, man li sikri lilahi sirran wa jahran, man li tawsii maalihi tawsia. Man yasuuru lbilada sharqan wa xarban nasra diinin xabaau yawmuhu saimun wa leylun xiyaamun xiinama yajau l anaamu xujua. Ki may wax aalimun rabbin laa yara xayrahu mudirran nafua. Lam yasuq fi lilahi taama laxubin laa walam yusnihi siwa an yutia. Kaana sayqi yujibu dacwata daa'i wujjihat lil ilahi tawan saria fi Uruba wa Amrika bal aqutri xaysuma diinu raama minhu najua. Xasiya alkullu min masajidi sayqi wa makatibihi walastu wadia. Surtu hasil bi aksara minha fa raaytu aljamia samsan talua. Kaana yuusi almurida bisikri dawman wa bi tatbiqi qawli rabbin utia. Kaana bahran lada alatai xidaman wa malasan lada alidaai dafua. Sayidun aabidun wa nadbun karimun kaana barsan lada alufaati rabia. Yuxlidu llahu sikrahu fi lmaali wa jamiu alanaami madxan rafiha. Fa asuuqu alazaa min kulli qalbi li sawi cheikhi walbanina jamia wa ala rasihim xalifatuhu albarru Sëriñ Moora falyadum masmua. Ya aba Mustafa, ya aba Mustafa, bi jannati xuldin nam anihan walan tara tafjiha bi jiwaari al amini xayri lbaraya wa xadimin mukarraman marfuha. Fa jasaau lilahu xayra jasain Waafirin bi ridaihi masfuuxa wa ala mustafaahu xayru salaatin wa salaamin ma daama badran safiixa maa alin wa sahbihi wa xadimin sayyanool arda taatan wa sania. Bokki jullit yi, li may tënk ci xasiida boobu moo di keroog bi mu fi jógee, ma ne suuf jooy na ko, ndax amatul ku mën a sujjóote ni moom. Asamaan jooy na ko, amatul ku mën a tàllali loxoom comme moom. Kii daan dugg fii xalwa al ixtikaaf bi nga xam ne nii kaana qariban fi hada al balad, di ko dugg fii 10 fani ramadaanul mubaarak. Kon kooku dem na. Ki nga xam ni njub ñàkk na ko, shariatu Mustafa ñàkk na ko, téere bi Yàlla bi mu daan taxool guddeem ak bëccëgam ñàkk na ko. Kan ci yéen moo ma sa gis Seex Murtada te fekkul alquran ci loxoom? Kan ci yéen? Ca biir avion ya, ca biir oto ya, ca biir saal ya, alquran bi yadi. Sanga ngoog boo xam ne dafa fekk ndëngte mu jàggi ko ba ca kaw, dóor ko aw loosam ci suuf. Fu mu fekk ndëngte dóor na ko ba suuf. Wéetal Yàlla lool la ni mu wéetale woon Yàlla, dara munu fa àgg. Bu doon léegi la sax, bu ko Seex gi defoon ñu ni daa amatul taalibe. Nanguwute boole Yàlla ak dara. Xam nga Seex Muhammadu Murtada ak lu mu sonn sonn nanguwul ku ko téye, ndax loolu da koo jublu moom ni mu ko déggee mooy sukkandiku ci kulul Yàlla. Bu doon daanu bàyyi ko, wallahi du daanu, dee su ko jàpp abadan, ndax bañ a sukkandiku ci kulul Yàlla du ko def. Yàlla rek la gëmoon. Waaw, kon mbokk yi, kenn gënta ñàkk ku dul waa lislaam. Jàngkat yaa ngi nii, xam nañu li may wax. Àggoon nañ ci kaaram yi mu yor ak foo mën a dëkk ci réew mi, jàngalekatu lislaam nga, doo ci paas, ak foo mën a nekk ak koo mën a doon. Waaye du ni rek yoonu murid duñ ci paas wala ustaas yi jàngale ci ësër, déedéet, foo jàngalee diine doo ci paas. Mel na mbokk daf maa wax, xaw ma lu tax bindu ko ci journal. Dafa am kër gu mu nekk di jàngale alquran, jàngale xam-xam ak école bu rafet. Boroom kër gi xëy benn bis ne ko damay jaay kër gi, waaye kenn mënta jënd kër gi ndax école bi, ndax doo xam nooy génnee waa école bi. Am ku ko xelal ni kenn rek laa xam ne boo ca demee dina jënd sa kër gi, muy Sëriñ Murtada, ndax moom looluy métier. Kon nag bu gisee kër gu amul école kay day daal di dolliku ci moom. Mbooloo mooma dem ci sëriñ bi ànd ak ustaas ba. Kër gaa ngi ci biir Dakar, yaakaar naa ne borom mi ngi may dégg. Ñu wax ak sëriñ bi, waxaaleeg moom, wax ko li tax ñu di ko jaay, ndax ki koy jaay amul ku ko jënd, ndax nanguwuñoo génne nit ñi, ndax alquran la jëñ fay jàng ak xam-xam ba. Mu laaj ñaata la, ñu ni nangam la, mu génne fay, ñu jox koy këyitam, mu geesu ustaas ba ni ko jëlal, Yàlla la ko jox. Ba bis bii may waxee yow, waa jàng caakaw école am di jàngale te kenn du ko doon. Kon kooku kan mooy nekkati loolu ci lislaam? Kan nekkoon na sange soo xam ni doomu daara du am lu mu tawat mukk ci àddina. Loo tawat bu ko déggee taxaw te ku gën a ñime Cheikh Mourtada. Lii may wax man dama koo dund. Nga am problème ci administration, ñu war koo lijjanti, mu génne ñaari papier en tête, signé, kaase, ni demal bind ca li nga bëgg, mooy wax ci nga wax ci turam. Ku ñemee loolu defal na ko ñu dul jeex, defal na ma ko man. Nga bind ministre ba làmmañu sëñ Moustapha. Ministre bi may tontu ma daf maa jàppe may ndawam, ni ma waxal sëñ bi ni ko nangam ak nangam, te man la ñuy waxal. Maa bind, man la ñuy ñaanal intervention. Ñaata nit la ñu defal loolu? Loolu moo tax ma ni leen kan mooy taxawati ci yittey doomu xam-xam yi? Kan la? Ginnaaw bu sama doomi sëriñ jooju demee, kon nekkoon na di sanges diine, di merte diine, tax di bëgg ci diine. Baraana jirim Bu ñëw mu làq la, fat la ba nga mujj doon risance ci kanamam. Bu nu doon lim nag ñaata école la tabax ci àddina bi, loolu moom xaw ma ko. Jàpp naa ni ay junni la. Damay wax léeg-léeg ma dégg ñu ni jàng école diw ba ni mu réyee nangam ak nangam. Xanaa xamuloo ni jàngalekati Cheikh Mourtada rek amul benn école bu am lu na toll. Maanaam limub jàngalekatam amul benn école ci réew mi bu rëy rëy ba am lim bu toll ni ñiy jàngale ci biir école. Kon ña ñu jàngal nu ñu toll. Kon bu ñu doon lim yooyu école, lu nu lim lim am bu nu tëb. Bu ñu doon lim li mu def ciy jàkka ak li mu def ciy kër, tukkikat yi, cay tukkikat yi, njukkal li ñu war a jox Cheikh Mourtada ba tey xamaguñ ko. Ñaata yoon la nit wàcc ci aéroport, xamul kër gu muy dal, mbaa kamu woo jotu ko, kenn defatu ko. Ku wàcce da nga naa ana fu kër Sëñ Tuubaa nekk, ak dëkk boo mën a nekk ci àddina bi, grâce ngir Cheikh Mourtada. Moo tax man la kam du yóori. Kan mooy tuddkatu Yàlla ba guddeem ak bëccëgam? Kan moo daan séddale alalam? Bu jeexee mu dig la. Jóge na tukki di door a sañc fële ñuy wooyee forage, mu wàcc fa, yenn fa ba ngoon jot, kenn ñëwul. Mu ni dafa yaakaar ne ñii musul dañoo yëgul ni ñëw naa, dañoo war a dem ca kër gu mag ga. Allahu akbar! Ngir ñii muslu ñëw muslu. Man may nëbbatu koy muslu, yow ngay dàkk muslukat yi fu ñu baree ak fu ñu lay yëgee. Kooku mooy ki nga xam ni dëkk bu ne wàcc na fa ngir lan? Ngir tasaare diine yi lislaam. Dëkk bu ne wàcc na fa ngir lan? Ngir taxawal diine, ngir taxawal xam-xam. Ñaata dëkk yéen xam ngeen ko, dem ngeen ci. Ana woorkat bu mag bi? Ana naafilekat bu mag bi te du sonn? Bis ñëw na ñu nekk ci avion bi, te wallaay ci aéroport lañ njëkk a sonne bu Dakar laata noo Hambourg. Nekk ci avion bi lu mat 7 heures de temps, wàcce New York, yàgg ci aéroport ba lool, guddi gi bëgg a jeex. Ñu dugg ci hôtel bi, sama classe bi yëpp nelaw ci couloir bi laata ñu leen a jox seeni néeg. Jàmbaar ja kabar moom da daan wax ni lu metti boo dee tawat lu metti, mu ne xam naa kon yow de bu la lislaam soxla woon ca guerre ba doo fa dem. Waaw, bu la soxla woon ca guerre ba doo fa dem. Kon kooku mooy ki nga xam ne lislaam mosu cee ñem ab coono, dara du ko ci sonal. Kon léppam liggéeyee lislaam la. Kon yal nañ ko Yàlla fayal. Bokki jullit yi, roy teefee ngoo ñii lañu war a roy. Ñii ñoo jël seen dund jox Yàlla lépp, jox Yàlla lépp, bàyyi luñ ko dara, tabaxaluñu Yàlla lu seen bakkan dara ci àddina bi, lépp Yàlla lañ ko jox. Ku mel noonu nag école la, nu di ko fàttaliku bu baax a baax, di fàttaliku gëm Yàlla gi ñu amoon, di fàttaliku dëgg gi ñu amoon. Cheikh Abdoulaye Ahad, dëggu ga ak wér ga ak ñàkk ga mbóorënt, da daan wax ni bu ma waxee ñu defee ni damaa mer. Dafa fonk li muy wax rek, dafa fonk li muy wax, ndax lu muy wax daf koy wax ci fulla, daf koy wax ci dignité, te lépp lu mu engagé itam da cay dem ba jeex, dafay dem ba jeex. Àddina it noonu na moom du xuloo du mer. Bañ ko nee da ngay day mer, mu ne déedéet, mënumaa mer, ndax lii tax a mer ci àddina dara du ma ci dal, lii tax a xuloo dara dalu ma ci, mooy bëgg alal ak daraja. Du ma xëccoo alal, du ma xëccoo daraja. Kon nan lay xuloo? Kooku du xuloo. Kon doomam Sëriñ Jiili Mbakke Abdul Ahad xafisahullah wa raa dafa may nettali ni ma bis bi mu mujjee gisee ak sëriñ bi, nga xam ne benn bisa ci topp mu wuy ji boroomam, lam ko doon diis fekk ñu doon wax ci mbirum suuf, mu ni ko Abdul Xaadir, suuf kenn du ko xëccoo, ndax dañ ko fay fekk te dañ ko fiy baax. Loo xam ne dañ ko fiy fekk te dañ ko fiy bàyyi dee su ko xëccoo. Yal na Yàlla defal dégg ak topp te teg na ca yoon wa gaa yi nekkoon. Noo ngi jéggulu nin ko bëggee woon, mëneewuñ ko ni, ndax nag dañoo ragal sama gaa yi nag. Sama gaa yi dama leen ragal lool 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 lool. Yal na Yàlla taxaw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.